Kii jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info. Am mbégte dalal Adama Mbengue, moom mooy président ONG Action pour les droits humains et de l'amitié, ADHA. Sëñ Mbengue, ñu ngi lay nuyu.
Ñooy lay fay, sëñ bi der.
Lan mooy taxawaayu, balaa ñuy wax sax solo bés bi, ndax 18 décembre day yamook journée bi ñu leen jagleel, lan mooy taxawaayu ADHA?
Action pour les droits humains et l'amitié benn kuréel la bu nga xamante ne ay ndaw ñoom ñoo ko créé.
Ay ndaw, waaw.
Nekkul woon ñun nag. C'était en 2006 boo ñu jugee rencontre bu 2005 bu Alger. La moon ay ndaw yu bëri yoo xam dañoo demoon Alger. Waxoon ni que si seen dëkk, si Afrique, kuréel yu bëri demu ñoon wax de manière spécifique des droits des jeunes. Ñoom nag boo ñu ñibbisee si lañ créé kuréel bi. Maintenant ñu ko créé woon, seen xel dafa màccoon, maanaam ay étudiants la ñu woon yu nga xamante ni dañoo doon wax si daw làkk yi. Muy les demandes d'asile, demandeurs d'asile, les réfugiés, les apatrides, ak lu nga xamante ni daal moom mooy ñu jë ñu xeetoo si loolu. Ñoom si lañ ko créé. Maintenant boo ñu demee nag ba benn diir, si lañ defee assemblée générale. Ñun ñu ñëw si bureau 2018, ñëwaat si bureau bu nga xamante ni moom moo récent léegi. Lépp lu nga xamante ni daal ak yelleefu ndaw yi la, moom la ñuy aar. Lu weesu loolu.
Waaw, àq ak yelleefu ndaw yi, mais ba ngeen glissé ci migrant.
Lu tax loolu? Foofu laa doon ñëw, foofu laa doon ñëw. Au fait, xam nga ni ndaw yi ñoom ñooy gën a migré.
Exactement.
Tout à fait. Lépp loo xamante ni dafa laal ndaw yi, ñun dañ siy àddu. Xëy na ñu bëri dañuy jox casquette ni foog ni c'est tout simplement la migration la ñuy wax. Parce que ñun ndaw lañ, lépp lu ñuy wax dañ ko dund wala buñ ko dundul, am nañ ay proches yoo xamante ni dund nañ. Moo tax ñu nekk à l'aise au-delà de luñ ko jàng. Mais ñu nekk à l'aise def si ay recherches. Mais tamit am na ñoo xamante ni dañ ko vivre. Ñu xam leen wala ñun ñu jot ko dund.
Bés bu ni mel, yan action ngeen ci def? Bokk na déclaration bu ngeen siiwal ak yooyu, mais yan taxawaay ngeen ci am concrètement journée bu ni mel?
ADHA, boo dee xool lu weesu journée bi, dañu faral di def ay actions yu bëri yoo xamante ni rawatina ñu def des campagnes de sensibilisation yoo xamante dañ koy def ci lieu public ak institut de formation. Lu weesu loolu, accompagnement bu ñu doon def ci demandeur d'asile, dinañ yóbbu ci Commission nationale d'éligibilité pour ñu am ce droit pour réfugié. Au-delà de ça, muy ay plaidoyer yu nga xamante ni dañ koy faral di def. Donc muy action entre autres yu nga xamante ni def nañ ko.
Ci tënk tey, déclaration bi nga def, lan lañ ci mën a jàpp li ngeen def, waaw, bi ADHA def?
Bëri na, mun nañ si jàpp ñett.
Waaw, bëri na poñ, maa ngi nii kañ maa ngi koy gis.
Ñett yi.
Bëri na lool.
Benn bi, dafa am ay ndaw sénégalais yu nga xamante ni dañoo bloqué woon avant ñu bloqué sax. Ñenn ñi si benn groupe bu njëkk bi dañoo nekkoon di daan doole feenee di Sandaga, seen magasin lakkoon. Ñooñu nag boo ñu demee, xam nga bu nekkee assuré wuñu la pour nga relever wu dafay difficile.
Dafay difficile.
Ñenn ñi si dañuy jëlee yoon bi dem ba Tunisie, demoon fa daan doole seen doole. Booy fàttaliku, Tunisie dafa tombé woon benn période boo xamante ni seen président bi amoon na ay wax yu mu yëkkati woon. Loolu nag taxoon les migrants subsahariens demoon ba tiit, dem booru Sfax, muy nord bu Tunisie. Boo ñu fa nekkee nag, ñu si bëri boo ñu demee ba seen papier jeex, c'est-à-dire ñu nekk si situation irrégulière, ñu jàpp leen, raaful leen. Boo ñu leen raaflee nag, dañ leen ñëw njëkk a téye si prison yi nekk foofu, yóbbu leen ba si frontière ak Algérie, bàyyi leen foofu tamit. Algériens yi tamit jël seen wàll, dugal leen si seen prison yi, ñu teg fa ay diir. Tunisie rek def nañ fa 7 mois. Boo ñu jugee si 7 mois yooyu noonu, ñu dem Algérie. Boo ñu jugee Algérie, ñu yóbbu leen ba si frontière ak Niger. Bàyyi leen foofu. Léegi groupe boobu nag dox lu tolloog 10 kilomètres ak lu teg, maanaam dem si camp bu ñuy woowee Assamaka. Boo ñu fa nekkee, nekk fa dans des conditions yu difficiles. Jugee fa dem Arlit. Après Arlit, ñoo ñu nekk fii nii di Agadez. Camp Agadez bu ñu nekk nag, ñooñu fa def 5 weer. Am beneen groupe boo xam ne Algérie la nekkoon tamit, ñu jàpp leen, ñoom yóbbu leen ba si frontière, la même chose, ñoom ñoo ñuy feenee di Assamaka, def fa benn weer ak lu teg. Ñoom nag durant période boobu noonu, un mois bi ak 5 mois bi, ñooñu yuuxu wàllu, mais ba léegi nii du benn autorité bu ñu gis. Loolu moo tax nag ñuy yuuxu wàllu, wax ni le président mu jël responsabilité am, jéem a jàppale ndaw Sénégal yooyu noonu, andi leen si ñaari am fànn lay doon: soit yóbbu benn vol cargo pour jàppale leen, andiwaat leen. Bu mënul loolu, soit mu dem Nations Unies, wax leen, ñaan leen pour ñu ñëw andi suñu ndaw yi. Bu nekkee mënuñu ko nag, mu def comme si vidéo bu ñuy envoyé, def comme Rwanda wala yenn dëkk yi lu ñu def, mooy yóbbu foofu noonu seen bus. Bu ñu yóbbee Sénégal dem dëkk, mun na fa dem jëlee leen de Agadez, andi leen fii nii. Beneen groupe bi nag Yoonu tali.
Yoonu tali bi, waaw.
Beneen bi nag nekk ñu nga xamante ni Mayotte la. Booy fàttaliku, vendredi jàpp samedi, dafa am benn cyclone bu nga xamante ni Moom moo fa am.
ngelaw bu metti, waaw.
Ñu tolloog 400 Sénégalais yoo xamante ne ñooñu fa nekk dans des situations yu extrêmes. Xam nañ ne que 70 voire 80 %.
Lim bi ëpp woon 400 li ñu annoncé. wala yéen officiellement li ngeen am comme chiffre?
Ñun lu ñu wax lu ñu wax près de 400 Sénégalais ñun ñoo fa nekk.
Waaw.
Xëy na nag moo ëpp ko, mais près de 400 la ñu wax. Ñu nga xamante ni daal ñooñu nekk dans des conditions extrêmement difficiles. Ba léegi nii jotuñu déggoog benn ndawu sénégalais bu nga xamante ni woo na leen pour xool ci yan condition la ñu nekk. À travers seen panel bi nag ñu jaar si pour wax président soit mu ñëw yónnee ay émissaires foofu noonu, ginnaaw amul benn mission consulaire bu fa nekk wala bu fa jege. Mu yóbbu fa ay émissaires. Xam nga tey ku la yëg rek, loolu c'est quelque chose. Massawu la rek, c'est quelque chose. Donc message boobu la ñuy xaar si suñu njiitum réew bi. Bu nekkul moom, mu envoyé soit suñu député diaspora, ñu mun a sax am njëriñ une fois ñu am njëriñ boobu noonu, wala sax secrétaire d'État des Sénégal de l'extérieur. Donc muy ñaar yoo xamante ni daal moom moo taxoon ñu def point de presse. Ñetteel bi nag nekk ndaw yu nga xamante ne dañuy liggéey si këru liggéeyukaay yi, nga xamante ni ñu si bëri lenn moo tax ñuy dem di migrer ji, parce que leurs conditions yi ñu fa nekkee dafa jéggi dayo. Gis nañ benn ndaw boo xamante ni mooy nekkoon si benn institut de formation, c'est parce que son directeur dafa nekk benn homme politique moom moo tax il se permet. Te loolu ñëpp la dal ah si yeneen kër liggéeyukaay yëpp. Da ngay dem def fa ay diir, am fa sa contrat CDD wala CDI, doo am IPRES, doo am caisse de sécurité, doo am dara.
Duñ la Duñ la cotiser.
Fay yi ñu lay fay sax demeewul noonu. Mais boo déggee ni Maroc boo fa demee di nga am montant boo xamante ni c'est trois fois supérieur wala quatre fois, mais da ngay dem jéem a migrer ji. Donc muy loo xamante ni foofu tamit dañuy interpeller le ministre du travail, le nouveau ministre muy Abass Fall, monsieur Abass Fall. Foofu noonu tamit mu ñëw yónnee ay corps de contrôle yoo xam dañuy ñëw saytu bërëbu liggéeyukaay. Pour tënk daal, ñett yooyu noonu la ñu ñëwoon wax ci migration bi. Voilà.
Mais concrètement pour waa Niger yi ñi fa nekk, xaw na yàgg ni nga wax seen situation jàmp na. Defe naa jar nañu taxaw ci bu baax ak aussi ñu fàttali ko kon autorités yi ñi nekk Espagne tamit. Dégguma nga wax seen cas parce que am na ñu ci bëri yegg nañ, mais ci ay jafe lañ jafe-jafe lañ nekk ak ci ay camp.
Xam nga tey bu ñuy ñëw xool année bii nii 2024 mooy chiffre record. Muy ay chiffre officiel bu gouvernement bu Espagne.
Waaw, plus de 60 000.
Du premier janvier 2024 ba le 15 décembre 2024 moo ñu tolloog ci 60 216 personnes ñoom ñoo fa egg.
Sénégalais?
Non, des migrants de manière générale.
Général.
Xam nga migration dafa am lenn lu am solo te les migrants, ils sont au courant de ça. Bu ñuy dem dañuy sànni seen papier. Xam nañ ni que Sénégal dafa nekk benn pays boo xamante ni sur le plan dafa stable. À part nga nekk mineur boo amul 18 ans, foofu mën nañ la téye. Mais boo dépassé 18 ans, da ngay gis ay màgget sax yu ne 18, 17 ans la wala 16 ans. Mais dañuy ñëw def ay tests pour xam yow ban at nga am.
xam ñax, voilà.
Di nga am benn si camp mu nga fa def ba 6 weer maximum pour ñu xam ban âge nga am.
Nga am réel.
Bu ko amee sax ñu déport la, ñu delloo si la. Donc bu nekkee amoo loolu moo tax ñu bëri dañu naan rek les migrants subsahariens. Ñoo xam ñu si jël nag gaalu loo coy mu jógee Sénégal wala Gambie wala Mauritanie. Ñooy tolloog 57 738 personnes. Alors que 2023 bu ñu doon wax mooy chiffre record, moo ñu tolloon si 51 387. Muy chiffre officiel bu gouvernement espagnol. Donc ñoom tamit dinañ nekkee si ay situation yu difficile bu fekkee ni jëluñu leen. Xamaguñu ni que ay Sénégalais lañ pour rapatrier leen. Moo tax chaque fois on disait ceci: migration circulaire bu nga xamante ne moo am te nga xamante ne BAOS ñoom ñooy koy véhiculer, te ñu wax ni que xaalis bu ñuy jot pour loolu, mais war da nañ ñëw comme TFM wala yeneen këru liggéeykaay ñëw jël benn budget communication jàllale ko. Loolu dafay tax sax ces jeunes yu war nar migrer de manière irrégulière ñu xamante ni yoon bi boo ko jaaree légalement di nga dem, muy BAOS, muy migration circulaire bu ngay dem Espagne. Ñooñu nga xamante ne dañ leen nar a andi, mais ñu bàyyi leen foofu noonu ñu liggéey. Bu ñu liggéeyee dinañ andi dara ci seen poche, seen gafaka. Ba pare dinañ am expérience boo xam bu ñu ñëwee fii nii pour DER financer leen pour ñu continuer di bay dafay yomb. Loolu rek ay solution la bokkaale. Beneen bu nga xamante ne mooy ANPEJ, te loolu chaque fois je me dis il faut ñu communiquer encore une fois. Am na migration boo xamante ni avec état bu Canada dañ koy def, da ngay nekk fii ni ñu yóbbu la nga dem liggéey Canada. Donc loolu dafa nekk loo xam lu yàgg la, mais dañ ko war a véhiculer pour jeunes yi yëg ko. Mais malheureusement ils ont beaucoup d'argent si loolu, mais je sais pas pourquoi communication bi du jàll noonu.
Alors wax nga ko, financement yi souvent dañ koy dégg et bokk na ci seen ñaxtu.
Ñu xool de manière structurelle naka lañ koy leeralee.
Tout à fait.
Ndax bëri na luñ ci def, mais defe naa néew na aussi ci résultat ci téye fi ndaw yi. Boobu tamit ci solution structurelle yi ngeen préconiser, nu ngeen ko xalaatee?
Waaw, xam nga dañoo wax ni il faut mu am changement de paradigme. Tey boo dee def leen loo xam depuis 2005 ba léegi yaa ngi def la même chose.
Waaw, tey.
Amul résultat. Luy signification moom mooy chiffre yi ma wax léegi nii. Te waxuma sax chiffre ñu nga xamante ñoo jël yoonu suuf si. Ñu nga xam suñu gare routière bii nii la ñuy duggee pour jaar yoon bi pour dem ba Agadez remonter, wala ñu jógee suñu gare routière dem Mauritanie, dem Maroc pour jéem a migrer ji foofu noonu, pour jéem a dem vers le nord. Te waxuma sax sans compter le nombre de Sénégalais yu nekk actuellement si yenn jafe-jafe, parce que xamuñu seddaay bu nga xamante ni mooy ñu jël yoonu Nicaragua de manière régulière, mais Nicaragua ba États-Unis, ils l'ont fait de manière irrégulière. Donc comme que stratégie yooyu noonu teg nañ ko fi, nuñ ko doon xalaatee avant mooy si bitim réew lañ ko doon xalaatee, dañu ko imposer, wala léegi ni ñu changé sax, andi ay borom xam-xam ne stratégie de lutte interministérielle contre la migration irrégulière yooyu wone ay limitam, mais jar nañ ñu changer loolu. Donc lu ñu war a xool, xam nañ ni que dëkk bi dafa dëgër gën, xam nañ ni que benn exemple rek laay jox: këru liggéeyukaay TFM mën na ñëw def leen jël ay jeunes yu bëri. Jeunes yooyu noonu bu leen di jël, bu ñu arrêté troisième wala ñu arrêté seen terminale, lu ñuy ñëw mooy ñëw fii nii ñu former leen. Direction de l'emploi bu nga xamante ne moo ñu accompagner des entreprises entre 30 et 60 %, te du ñu saytu kër liggéeykaay yooyu noonu nan lañ koy jëfandikoo, te ñooñu ñooy gën a pousser. Bu ñu leen déclaré 200 000, ñu leen ñu fay 75 000. Bu ñu demee Maroc, ils gagnent plus que ça, alors que l'État finance à hauteur de 120 000 francs. Mais loolu ñu ñëw jël seen kër yi jox leen loolu, ngeen former ces jeunes yooyu noonu nga xamante ne dañuy def pratique ak théorie. Bu ñu ko defee nag, ñooñu avant ñuy terminer seen 3 ans de formation, mais dinañ am ces capacités là. Beneen bi mooy lan? Mooy si paradigme yi ñu doon wax noonu, moom mooy impliquer le patronat si formation bu nga xamante ne moom la ñu am. Suñu système éducatif wane na limitam depuis. Donc si limite yooyu noonu mu wane nag, il faut que patronat bi wax ni que besoin bii nii laa am, boobu la ñu soxla. Maintenant ces fonds fiduciaires nga xamante ni Union européenne moo koy def, ñu jagleel ko fonds yooyu noonu. Te lenn moom rek la ñuy wax, gis nga, kuy migré ji bugg a tekki rek la, te bugg a tekki boobu noonu, bu nekkee ni dëkk yu nga xamante ni ñoom ñoo au delà de Dakar, nga dem si yeneen régions yi, sukkali nga ko, maanaam nga xeex exode rural. Loolu rek c'est des solutions yu nga xamante ni yu am solo.
Alors yéen ADHA, gis nañ ni kon yaatu na seen domaine d'intervention bi ngeen sas seen bopp. Naam, ONG ngeen, mais ñàkkul ba jàppale bi di ngeen ko soxla. Alors pour def seen émission, te xam naa fu ne lañ leen di woowee, fu ne lañ leen di solliciter. Yaa ngi wax Sénégalais yu tag ci désert bi, feneen ak feneen, te yéen amu leen doole état pour def yenn yi. Yéen a ngi jéem nag. Donc ci wàllu moyen yi, ñu ngeen di def, ñu leen di jàppale ak ñu leen mën yokku ñëw jàppale si, lu ngeen leen di wax?
Bon, d'habitude xam nga mooy lu ñu faral di wax rek. Nit bu nekkee dañ la woon bët ne la jox la ne la fii nga war a doxee. Kooku wala ku lay jox yéen xaw ma nu ko olof di wax. Moom moo laa fu ngay teg sa tànk, n'est-ce pas?
Ku la abal bët fu la fu ko neex ngay xool.
Moo tax ñun au sein de notre organisation, lu ñu doon wax moom mooy dañuy ñëw cotiser suñu biir. Déjà benn structure bu ñëw ne daf ñuy accompagner, on va pas vous dire non, mais lii mooy suñu stratégie, lii mooy suñu plan d'action, moom la ñuy dérouler. Donc boo ñu accompagner, on va pas changer benn si sur la chose. Fenn rek la ñuy mujjee si hormis jàppale beeg yooyu noonu. Mooy lenn mooy di wax ni que état bi actuellement nii, lu ñu gën a soxla mooy action, soxlatuñu ay paroles pour jeunes yi. Action yi nag mooy lenn, xam nañ ko. J'ai horreur d'entendre ñu naan assise. Assise yàgg na fi am 2015 rek. Solution yi nga xamante ne ay experts ñoo dajante woon fii nii international, ñoo ko listé woon. Yooyu rek bu ñu ko génnee, y a des batteries de solutions yi fa nekk. Agir rek moo si des. Agir boobu noonu, ñoom waxoon nañ ko si njëlbeen, ils avaient dit que y a beaucoup de directions yu fi nekk, yu si bëri c'est des doublons. Mais yooyu noonu, pourquoi pas njéem a ñëw fusionner ces directions là, ñu am benn direction boo xamante ni boo ñëwee en terme d'information, foofu nga koy am. En terme de formation, foofu lépp foofu nga koy amee.
nga koy
Loolu noonu dafay tax non seulement yaa ñuy rationaliser, mais da nga gën a efficace au lieu ñu ñuy vendre guichet unique boo xamante ni ce n'est que virtuel. Encore une fois, l'État doit regarder encore une fois les jeunes, comme que ñun suñu population jeune la, 13 millions 500 yi ont moins de 35 ans. Donc jar na tey ñu saytuwaat leen, xoolaat leen, xoolaat seen préoccupation. Comme ni ñu ko waxee, direction yu bëri, ministère yu bëri soxla ñuy nekk Dakar, nañ dem ci région yi ñu sukkali ko.
Bu ñuy jàppalee des entreprises, waxuma yu bees yi de, mais yoo xamante ni yàgg na fi, muy ñoo xamante ni dañu war a ñëw saytu lool. Suñu inspecteurs yi ñu yokk ligne ñuy dem di saytu kër liggéeyukaay yi. Presse bi du ñu terminer sans remercier leen. Ba mu amee woon ay Sénégalais yu bloqué woon Liban, dañoo def comme conférence de presse le vendredi, le samedi rek ñu wax leen pour ñu gaantu ñëw. Donc foofu moo tax ñuy terminer si dara ne il faut que état bi accompagner leen. Dëkk boo mënti gis, bu ñuy xool en termes de démocratie, démocratie nan lay kii, dañuy njëkk a xool lii di presse bi, liberté d'opinion. Donc accompagner leen, encadrer leen dafa am solo. Surtout benn, gis nga, benn presse wala benn maison bu amee difficulté, lu ngay def mooy gën ko accompagner. Même bu nekkee dafa am jafe-jafe xaalis, jëlal xaalis nga ñëw appuyer ko pour accompagner ko, parce que derrière les jeunes qui sont là-bas di fa liggéey, jeune bu nekk dafa am benn njaboot boo xamante ne mooy derrière lui. Donc loolu dafa am solo trop. Surtout foofu mooy insister si jeunes yu nekk si liggéeyukaay, nañ leen gën a bàyyi xel. Nañu xool homme politique yu nga xam dañuy transhumer, pourquoi pas pour am poste de, mais pour que seen kër liggéeyukaay lu nga xamante ne duñ ko fay, ñu ñëw masquer leen. Te comme que nguur bi ñooy woote jub jubal Jub jubal ñoo ñuy wax.
Daw làqu quoi, je comprends. Genre daw làqu ngay
Encore une fois, le ministre du travail mu gën a saytu kër liggéeyukaay yooyu noonu nga xamante ne ñooy fi. Loolu nag dina tax ndaw yu bëri di migrer ji.
Alors peut-être ñu terminer par vos perspectives, ndax xibaaru marax yeeg ñuy xaar. Yan mooy perspectives yi pour l'année qui vient? Certainement chaque année vous faites un bilan d'étape.
Tout à fait.
Et puis am ngeen ay mbébét, peut-être ay loi yoo xam ne di ngeen bëgg, comme on a un parlement bu bees, yoo xam ne ñu yeesal ko wala ñu def ko bees bu gën a dooleel ni nga wax seen yëngu-yëngu yi ngay wax. Lan mooy seen perspective pour l'année prochaine?
Bon, bu nekkee loolu, bu ñu si wax moom bëri na. Mais bu ñu tënk rek par rapport ak journée mondiale des migrants. Am na la loi 2005 06 bu nga xamante ne moom moo laal lii di trafic illicite de migrants et tout être assimilé. Nga xamante ni ça date de 2006. Loolu noonu amoon na benn saytu bu ñu defoon fii nii en 2019, nga xamante ni am na ay input yu ñu si amoon yu war ko modifier. Ba léegi nii gisaguñ ko. Te yooyu dafay gën a tax ñu gën a teg ay daan ñii di trafiquants yi. Fenn fu am solo mooy gis nga espace CEDEAO bu ñu nekk nii. Am na ñu nga xamante ne c'est des trafiquants, ils en profitent pour jël ay ndaw yoo xamante ne pour libre circulation des biens et des personnes, ñëw ba andi leen ay Kédougou, ñëw bàyyi leen foofu, nangu seen passeport, même si suñu gendarmerie ñooy siy def liggéey bu am solo. Mais y a une dizaine de nationalités yu fa nekk yoo xam ay femmes yu ñu ñëw contraindre ñu prostitué. Pourquoi? Parce que zone boobu zone aérofière pour seet.
Zone?
Mooy maanaam zone bu nga xamante ne dañ fay seet ay mines, n'est-ce pas? Donc mine ak yooyu noonu yëpp ñu koy seet, ñu fay seetu, nit ñi dañuy jàpp seen bopp ñu koy seetu foofu noonu de manière clandestine. Ils se disent que il faut nga salté pour mën a gën a gaaw a gis pierre précieuse yooyu noonu. Donc moo tax mu leen jara yenn montagne ma, même si comme ni ma ko waxee, gendarmerie moo ñu fay def liggéey bu am solo. Benn la ñuy terminer encore une fois, wax ni que rek ni ñu nekk Mayotte soxla nañu ndimbal.
Ndimbal,
Ñu nekk feene Niger, muy Agadez ak Assamaka, soxla nañu ndimbal. Ndaw yi si bokk yu nekk fii tamit soxla nañ action. Action yooyu noonu nag nañ ko def, nañ ko tëral encore une fois.
Amu leen ay crainte par rapport ak élection Donald Trump aussi aux États-Unis?
Bon, xam nga foofu laa njëkkee woon ne am na ndaw yoo xam ñooñu États-Unis. Actuellement seddaay moo leen xaw a rey. Xam nga sonal. Gis nañ ni que Trump mooy ku nga xamante ni avant dem du def kon suñu homme politique yi fii, bu ñu waxee ba pare duñ ko def. Voilà, demoon na jëfe, mais ñun dañuy ñaan rek. Je pense que ce sera même un peu difficile, ces millions de personnes ñu mun leen rapatrier ñëpp. Donc sénégalais nañ fa nekk ci yoon boo xamante ne peut-être ñu nga xamante ne ñoo demandé asile, bu nekkee c'est des personnes yoo xam dañoo ne dañu persécuté selon leurs orientations, ñooñu peut-être dinañ am chance. Mais ñi nga xamante dañoo wax dañ leen persécuté ak climat politique bu amoon, xam nañ ni léegi nii Sénégal dafa stable, ñooñu pour andi leen dafay facile. Mais daal ñu gën a andi ci yeneen années yi, c'était plus ay ñu nga xamante ñoom ñoo dëkk côté Amérique bi, ñoom daal lañ doon gis.
Amérique latine ak yooyu.
Tout à fait, tout à fait.
Ñu lay gërëm di la sant, Adama Mbengue. Way boo amee looy jeexale, oui.
Waaw, di la remercier encore une fois, di wax ni rek ñun organisation de défense des droits de l'homme, on n'a pas besoin ñu ñuy jox financement pour ñu mun a def suñu action. Donc nañu gën a continuer di liggéey, di gën di sensibiliser. Suñu mission, mission de veille et d'alerte la. Xëy na pouvoir public ñoom ñoo am action yi ñu mën a mener, donc ñoom tamit ñu jëfee ko. Lu ñu koy jëfee, comme que jeunes yu bëri dañoo am espoir pour ce nouveau régime, dañuy ñaan Yàlla rek ñoom tamit ñu agir. Fonds yi ñu doon wax bëri na lool, Président bi na jéem a xool bërëb yu nga xamante ne mooy ay IGE ak yeneen ak yeneen, ñu jéem a ñëw saytu ces fonds là nga xamante ni des ministères laaloon nañ ko, des directions laaloon nañ ko, des organisations de la société civile nationale comme internationale laaloon nañ ko. Donc waxuñu ni nii lañ ko def, des experts ñoo ci génne seen ay rapport, mais jàpp nañ ni que bu nekkee yenn këru liggéeykaay yooyu noonu, muy ay IGE ak yeneen, buñ ci saytoo rek dinañ xam la moo ci dox ak la moo ci doxul. Bu nekkee ñu njaaj am na ci tamit, ñu teg ci ay sanctions.
Jërëjëf, ñu lay gërëm di la sant.
Yéen la ñuy rafetlu seen liggéey.
Jërëjëf mbokk yi. Kon léegi léegi ñu dellu siwaat fii gannaaw yëgle yi ci xibaaru marax yi lay doon ci kàttanu borom bi. Jërë ngeen jëf.